Mbay Ñas ak Muntaxa Mbàkke ak Maay Ñas ak Mbay Si Mansoor ak Duudu Maxtaar ma sa Yof lan yamale. Barke Alxuraanul Karim. Inna akramakum indallahi atqaakum. Képp ku fi taxaw ni yaa ñu gën, da ngay jëf jëf ju firnde, jëf ju gën a yéeg sunu jëf ñun, wax fi lu gën a wax sunu wax, def fi lu gën li ñuy def ci réew mi, nga gën ñu. Képp ku ñu gën ci Yàlla nag, li ñu Yàlla digal nga gën ñu cee sori, li ñu Yàlla tere nga gën ñu koo sori, li ñu Yàlla defloo nga dugg ci bu baax a baax. Moo tax ku xamul lu ñuy xeex, man ngaa taxaw léeg-léeg nga ànd ak ñun, suba nga saaga ñu ndey, tey nga topp ñu di ñu saaga ginnaaw suba, parce que ñun dëgg la ñuy xeexal, amuñu ci parparloo. Billaahi wal kitaabi, amuñu kenn koo xam ne am na noog yow règlement de compte. Man ba nit ñi ma xam Malika, ñi ma xam dëgg-dëgg, waxuma nag mbojo mbojo yi, ñi ma xam dëgg-dëgg, man am na nit ñoo xam ne damay laay fii saaga seen ndey ba xol ba seen xol sedd, ñu door a waxtaan. Te ci biir waxtaan yi du tee damay génn def live di continuer sama xeex. Te pourtant ay waay lan, mais li ñu bokk duñ ci ay waay, kenn duñ ko séddoo, duñ ko négocier. Barke Alxuraanul Karim, liñ ci bokk duñ ko négocier. Malika gëm a dëkk, Malika gëm a dëkk tey, yaakaar naa ñi may tudd di leen teg ci yoon, ci ñàkk a tegu ci yoon gi ñàkk a tegu ci yoon, kenn gënumaa bokk ak ñoom. Amaana nag ñoom mën nañoo am beneen gis-gis, mais man sama gis-gis buñ taxawoon ci kanamu Yàlla, Yàlla xam ne dëgg-dëgg ay nit yu leen bëgg laa, parce que damaa xam ñàkk a jub li muy yóbbe nit biir bàmmeel, li muy yóbbe nit bis pénc, dan ma ko jàngal. Ma xam ne Yàlla lu mu wax du ci dellu ginnaaw. Billaahi, Yàlla lu mu wax dina ko def. Barke Alquraanul Karim, lu mu wax ak doomu aadama dina ko def. Te ma xam ni ñii ñépp samay mbokk la, ñoo bokk dëkk Malika. Tey ku ci deewoon ñu tàgge ma ko wala ma gis ko ci istat yi, dama lay ñaanal. Te bëgguma nga dee wala nga am ay tolof-tolof, may julli ñaar rakk wala jël sama kurus di la ñaanal, sama xel di dem ci sa jikkoy dooma xaraam ji la yóbbe lii. Moo tax léeg-léeg ay nit ñoo xam ne tey li ma bokk ak Talla Gadiaga, bokk kook baayam, bokk kook ñenn ñu may dal ci seen kaw, buñ xamoon dëgg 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 ñii su may wax ak ñoom bay daqaar seen ndey li nekk ci sama xel, barke Alxuraanul Karim, dañuy daw di leen puus naan leen tuubi leen, nekk leen ci dëgg. Mais boo nee Bakary Gadiaga ñu ni da koo bañ, nga ni Talla da koo bañ, dañoo am règlement de compte. Talla Gadiaga bu toogee ci biir néegam dëgg-dëgg xam ne booy Malika mi amut ak moom benn règlement de compte. Amut ak moom benn règlement de compte. Te su ma bëggoon, bu ma bëggoon ci Talla Gadiaga dara, bari naa ñu ma bokkal benn baay, ñoo xam ni ñoo bokk benn baay. Barke Alxuraanul Karim, dañuy jekki-jekki am problème mu 500 000 dem maire yi lijjanti ko. Musuma faa taxaw, musuma leen a lekkal 20. Man Yàlla damaa dimbali Malika de, dama dimbali. Bari nañu topp ci ginnaaw Talla Gadiaga. Barke Alxuraanul Karim, bi may sangu ba set génn yor ay millions ci sama poos bi, billaahi wal kitaabi, 200 francs yun jëndee séddoo tëna leen. Moo tax léeg-léeg ku xamul rek xamoo. Talla Gadiaga ñi mën a jommal, man bokkuma ci. Man su ma amul dara gor laa, doomu gor laa, dama diiñ. Mënumaa jaay dara mu saf ma. Mais li ma doon wax sama moroom yi ma fawandool, samay ami d'enfance, nee naa leen man su ma Yàlla mayoon àddina ak li ci biir, ma am alal joo xam ne samay sëtaati sët mën nañ cee dund ba dee, du leen saf. Lu mu leen di safee? May kan? Moo tax yenn yi da koo jarul. Mais nag dëgg buñ ko négocier ak dara.
Su ma demee ba taxaw fii, Baye Demba Gajaga mi bàyyu taala di imam ratib boo xam ne ba mu dalee jiiteeg léegi ëpp na 60 ans, may daggal ndeyam, am na lu ma bëgg, mais du insulter Baye Demba Gajaga, déedéet. Am na ay doom yu fi nekk yoo xam ne remplacé nañ ko ca lam doon def. Ñooñu ana seen kàddu dëgg? Ana jàngale li Yàlla digle? Ana jàngale discours yonent bi? Dëkk ak Taala Gajaga, ñi wër Taala Gajaga ñépp di seeni xarit, di seeni mbokk. Man li may wax, li may xeex, dama ko xam. Moo tax nag dof bu xamul léegi nga dégg ma saaga nit nga tëb, yow yaa xam. Li ngeen ma mën a adressé du daa bañ a liggéey, day sàcc, day fen. Malika ba mu daj tey, ku doon wër lenn benn baat lan lay wax ci man, kii daa réew. Samay mbokk ñi ma bokkal ndey ak baay, samay doomu baay, samay ami d'enfance, fi ma jaar yépp ci Sénégal, foo dem daa réew, benn baat ngay dégg, daa réew. Te man daa réew googu li ko waral xam naa ko, làmmeñ wi la. Man kenn mënumaa tree wax, kenn mënumaa tree wax, du mbindeef. Laaj leen ñi ma nekkaloon daara, jaar jàngandoo ak ñoom. Tey sëriñ bi ma yar, su ma ko waxoon fii Sénégal, nit yu baree bari xam nañ ko, ay kilifa yu bari ci murit yeeg tiijaan yeeg nii leen fa daan ñëwee guddeeg bëccëg, barke alxuraanul karim. Mais réew nekkul ci ñun. Ay jamono ndeysaan bi may nekk daara ja, boobu gaawaan bu maam Cheikh Anta Mbacke moo amoon forage di jox gab ndox. Ay jamono nag lu toll ci 6 mois tuyau bi am problème. Mais sëñ bi Yàlla da koo dimbali woon, dafa amoon ay bassin yoo xam ne bassin réserve la, comme gàmm bu daan jub seeg yooyu daawul ñàkk ndox. Foofu moom événement ndox daawu fa ñàkk, lu ne mënoon na faa ñàkk ba mu des ndox, parce que ñoom dañ ko doon préparer événement gàmm buy jub seeg yooyu. Yàlla def nag sëñ bi am bassin boo xam ne yaakaar naa war naa toll ci ay 5 mètres carrés ak profondeur, ngan di bassin. Avant ndox mi di manqué nag, jamono boobu bassin bi dafa am ndoxu robinet. Léegi nag sëñ bi bëgg koo sakkanal, mais bi mu xoolee daara ji li muy rëy rëy rëy, yu ma ñu ma mag ak ñu ma mën a jur ak samay moroom ak ñëpp, mais barki alxuraanul karim daa gis ni sama capacité man rek maa ko mën a gérer ba kenn du ko tànk. Li mu bëgg mooy am force. Soxnay sëñ bi laa saxlaax bu ñëwoon bëgg potum ndox ci bassin bi, danga may indil lu tax tey jii ma xam ne yow sëñ bi la fi yebal. Xanaa boobu jeex na. Li may wax ay nit yu ma jàngandool ñu ngi koy dégg, ay kilifa, ay mag. Moo tax léeg-léeg bu ma gisee ñii nga xam ne dañ leen a élire politique bi, nin leen falee, nin bëggee ñu liggéeyal, am ci yéen gis nga confiance dafa neex. Barke alxuraanul karim, confiance dafa neex. Te lii ma leen di expliquer nii, dégg naa ci lu nekk, dégg naa ci saagaw ndey, dégg naa ci xas, dégg naa ci lu nekk. Mais kama ko dénkoon di kilifa, di sëriñ, yoroon lu mat 100 dong ci biir daale ji, am ay milliers de taalibe, sant na ma ci, gërëm na ma ci, parce que na mu ko bëggee noonu laa ko defee. Ay soxnay doomam sax dañuy ñëw mën leen ca biti, ca biti. Léeg-léeg nga gis ku dëkk ci dëkk bi xëy suba teel, ñépp di dem tool, daawuma dem tool, su ma xëyee sareet bi laay jël takk ci garab gi, teg sama ngegenaay jaaxaan di sikar. Billaahi. Léeg-léeg nga gis ku fëgg koŋ-koŋ, doodu mën a diw, defar ab boolu cereem, barki alxuraanul karim, defar boolu cere ba mu baax, dugal ci biir paan bi, yanu ñëw, te du yóbbu potum ndox, du ko yóbbu. Te cere ji moom ci biir bii la jëm. Cere ji yaa ko moom, mais ndox mi moom ma ko, danga may gersi. Su ma koy lekk dinaa la xamal ne la maa ngi koy lekk, dina rees ak jàmm, mais ndox doo ko génne, mais doo ko gëm, parce que man Yàlla noonu la ma bindee nag. Man naay wax ak yow mbir ngay ree xaqataay, parce que du ma ñëw di déedéet. Ni nga ñëwee rek laay ñëwee, boo xullee say bët ma xulli samay bët, nga yuuxu ma ma yuuxu la, nga dal ma dal, mais doo ko yóbbu, doo ko yóbbu, billaahi doo ko yóbbu. Dangay gis sama magum daara mu ñëw, moo xam ne jabaram day ñëw, ma ne ko xoolal yàgg sa jabar ci pot. Man Yàlla dimbali woon na ma, sëñ bi moom gis ko jaaxaluma. Man amoon naa sens boobu, gis ko moom ja mën naa jaaxal ku nekk, mais man a diw dañuy ubbi karaj, barki Seydina Mohamed, parce que ni ma mel dabuma, dabuma de. Laaj leen ma ñi ma yar, nii ma mel dabuma, du lu ma dab.
Ñun nekkuñu ci ay caaxaan. Groupe WhatsApp bu ma bokk ñu fay def yu ñàkk fayda, ma génn ca biti. Loolu samay ami d'enfance sax xam nañ ko. Nit danga koy wax lu ko jariñ. Yàlla dafa def ñu mesure, ñu yori jabar, yori doom, di màgg. Sunu xel waratul nekk sunu xel sunu jëmm yi dong. Ñu jox la doomu jàmbur nga am ci doom yeneen ak yeneen yoo xam ne tey sa xel war naa ubbeeku ci lu bari. Boo nekkee ci groupe WhatsApp yi, ñu ñàkk fayda rek la ñuy wax, ay match yoo xam ne amalul benn njariñ, waxtaan yoo xam ne juralul dara, ci la nekk, ci la nekk. Nekk ci loo xam ne amalu leen benn njariñ. Mais ñoom moom ñooy nit yi. Mais yow mi nga xam ne yaa ngi dox ci loo xam ne luy njariñ humanité bi la, yow moom yaay dof bi, yaay con bi, yaay solopaar bi. Nanu Yàlla may fan wu gudd gu ànd ak wér rek. Yàgg bawul dara, mais lépp dina leer. Watawaasaw bil xaqi, watawaasaw bil sabri, Yàllaa ko wax. Te dañ fee taxaw ni leen ñun li ñuy xeex mooy dëgg. Kon yàgg bawul dara. Ñii fi nekk di telli telli, moo xam sëriñ seeg élève politique, barke Alxuraan, juróomi dërëm mënuñu ko ci ñun. Dañuy tànte ba sonn, léeg-léeg ñu toog ñii dañ leen a war a jëli diw. Man léeg-léeg sax ma dégg ko ci laay ni wala ñenn ci samay mbokk, mais maa ngi toog di leen xaaraan. Man maa ngi si jàmm, yéen a nekkul si jàmm, yéen a nekkul si jàmm. Maa ngi si jàmm. Bu ma bëggee faju faju, bu ma bëggee liggéey tey fi may liggéeyee, buñ xëyoon suba ni ma dàq naa la, man nan maa defal 5 mois yoo xam ne damay fayeeku. Su ma doon am par exemple 200 000, chaque weer dinaa jot 175 000. Maanaam la ma doon am chaque weer, 25 000 la ciy wàññeeku. Te nee ngeen fii ay dëkk mag yu bon yi. Kon bu ngeen nee fee ay dëkk mag yu baax yi, kon daa am dëkk mag ñu baax, am dëkk mag ñu bon. Kon fii ay dëkk mag ñu bon ñi, dëkk yi nga xam ne góor jigéen yaa ngi fi, lesbienne yaa ngi fi, franc-maçon yaa ngi fi, mais ñu ngi liggéey, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi bay di dundee, ñu ngi def lépp luñ bëgg a am. Mais ñun muudu muudu yi moom mënuñoo importer fii lenn lu dul seen mbalit ak seen koppar yoo xam ne buñ demee jariñun ci sax suñuy dëkkandoo. Oto bu rafet, jeeg bu rafet, kër gu nice rek. Léeg-léeg sax nit dégg la ci sa waaye liggéeyal sa liggéey, Sénégal du dem nangam nangam. Yéen ñooñu ay influenceurs yu dëgg seen ndey ngeen, yu bon ngeen. Lan moo tax ngeen ni Sénégal wërta dem? Dëkk boo xam ne ay njiit la manqué, ñun ñu taxaw di yar ay njiit pour bëgg ñu am njiit loo xam ne ëllëg dëkk bi day tegu ci yoon, ngeen ni Sénégal du dem. Lu tax? Parce que jàpp nga ne ni nga mel, ku ñëw noonu lay mel. Li ma sama benn waay doon wax, yow moom dangaa bëgg ni ngay doxee ñëpp di ko doxee. Ma ne ko duulkat bi noonu lay def si, daa bëgg lu muy wax ñëpp gëm ko. Ñëpp fenkat bi kii fen buy fen daa bëgg ñëpp gëm li muy duul. Yow nga nekk ci dëgg nag ni li may wax kenn du ko gëm, force danga may gëm. Duulkat bi leen wërta gëm. Boo gëmul ngay gëstu, parce que yàgg bawul dara. Am na nit ñoo xam ne nag seeni fen moom jarut a toog di tontu, ñoom ñooy tontu seen bopp, parce que ay fenkat lan, dañuy wax lii tey, bu subaa ñu wax lee. Nit ñooñu nag kenn waru leen a tontu. Bis ñoom dañuy tontu seen bopp. Nan xam ne Sénégal ñun ñoo mën a tax mu jëm kanam, ñun ñoo mën a tax jafe-jafe yi ñu jóge si, ñun ñoo mën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ba nga xam ne tey Sénégal dinañ ko am nin ko bëggee. Parce que lii di am jëkkul, jaaduwul, te sunu yaafuus dong ko tax tey ñi ñu jiite di doxee nii. Moo xam sëriñ si, moo xam politiciens yi, moo xam homme d'affaires yi. Sunu yaafuus ak sunu ñàkk fayda dong. Mais ku ci xamoon ne tey jii lii nga téye, bis boo ko jàddalee askan wi, waxuma la yow ci sa jëmbu de, mais say bokk sax dina dal ci seen kaw, di nga fexe ba askan wi gis seen bopp ci liñ la jox.
Di nga xar sa tànk tubéy ba lin la jox askan wi gis ci seen bopp. Mais xaj na nag sunu ak yaafuus ak sunu ñàkka ak di daw coow li naan da non coow baaxul nangam. Sénégal benn bopp la. Sénégal bu dee benn bopp it dañ koo firi ba mu taxaw. Kii ni da ciy yokk mees, kii ni da ciy yokk leen, kii ni renverser lay def, kii ni mbëgg lay def. Bopp boobu mënta jag. Waaw, ab bopp moom dañ koy létt létt yi niroo wala ñu musóor ko. Mais nii ñu def Sénégal moo tax jafe-jafe yi di wër ak ñun ñu leen fal ba pare wëlbatiku topp seen ginnaaw bëgg ci ceeb buñ añee. Talla Gadiaga bari nañu ko topp di ko sikaral tey jii nii, maanaam dépasse ba ñuy amee mairie la, du laneen, du laneen, dépasse ba ñuy amee mairie la. Bari na ñuy défendre ay niti Talla Gadiaga yoo xam ne léeg-léeg buñ leen rombee seen oto ñu taxawloo leen ci digg tali bi, ñu génnew 1000 francs, 200 jox leen, donc nga tax ñu koy défendre. Mais xam nañ ni li may wax ci seen kaw dëgg gu ñoom mënta dindi la. Ba ma dalee def vidéo dal di def ay live, benn yoon laa mës a gis ñaari doomu xaraam. Te ñooñu li tax ma ne ay doomu xaraam lan, waa Malika, waa Malikaay ñoo koy prouver, muy Mor Baabu Baabu ñeex naaru puruñ boobu ak Mandumbe Faal. Ñu def live ni ñu may xaar, waaw dama nekk Brésil di naan sàngara di dorogewu. Lun ma waxul moom amul, lun ma waxul. Benn yoon boobu war naa man 3 at ñu defal ma benn vidéo. Mandumbe moomu ci la tiitoon. Li may wax ni ku ko weddi laaj ko Mame Mbaye Gadiaga, Mame Mbaye Gadiaga Siri Fat Sarr, ku ko weddi laaj ko Mame Mbaye Gadiaga mu bàyyi Mor sama doom bàyyi, laaj leen ko Mame Mbaye Gadiaga lii ma leen di wax. Bi ma seetaanee vidéo bi ma xool ni seen YouTube bi Mandumbe Fall moo ko am. Te man bari na ñoom ñi toog ni man damay saaga ay ñoom sëñ magu naan damay saaga kilifa diine yi, damaa nekk Brésil di naan sàngara di dorogewu di nekk ci caga ji. Lii may lim nii loolu lan wax ci vidéo bi de. Mor Baaboo doon wax, Mandumbe di ko vidéo. Mandumbe nag pare dugal ko ci seen YouTube bi. Ma gis ne seen YouTube bi Mandumbee ko moom. Te information yu bari yu ma doon wax ci Talla Gadiaga, ci mairie bi, ci gestion dëkk bi, ci sëñ magu, yooyu yépp Mandumbe Fall moo ma ko jox. Mandumbe Fall, Talla Diallo ni mu yore woon santé bi, ñoom Bakary Gadiaga, Badou Dia ni mu sàccee alalu dëkk bi, Mandumbe moo ma ko jox. Mais léegi li tax nag ma dem ba xam ne Mandumbe mii doomu xaraam la, ma bàyyi ko définitivement. Dafa am audio yoo xam ne daf ma koo monteel, daal di wax ay révélation yu yéeme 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 ci dëkk bi ak taxawaayam ni muy xeexee Malika gépp xam ko. Ma jox audio bi Assane Diagne, Assane Diagne OSR, laaj leen li may wax Assane Diagne OSR, wax day am seede. Ma jox ko Assane Diagne, jox ko photo Talla Diallo ak Bakary Gadiaga, audio bi mu def ko genre image, envoyé ma ko. Ma envoyé ko Mandumbe. Mandumbe da koo gis rek naaw, ii booy sama voix dañ koo xàmmee, bul ko teg. Mu ni waaw Mandumbe mii xanaa li muy wax du dëgg, kon kii xeexam bi day ut xaalis. Billaahi wal kitaabi. Fekk Assane Diagne yàlla def na avant mu koy partagé ci site seen YouTube bi, daf maa laaj, ma ne ko xaaral ma laaj sa waay ba pare. Mais mënoon naa ko ni partagé ko, mais tamit ndegam dañuy waxtaan man ak moom, mu may jox ay information yi, naa ko laaj moom nan la ko ci bëggee, ndax dañ ciy def photo. Man sax loolu laa jàppoon, def leen ci sama photo ak Mandumbe ni muy xeexee Malika. Ci laa ne kii nag jar naa tey ay mbiram. Yàlla def nag bi loolu amee ban defal vidéo boobu nag ba pare, ma attaqué ko ci suuf. Mandumbe xam na ma de, Malcolm xam na booy Malika bu baax. Ma tànc ko di dëgg ndeyam, ruq bu mu dugg ma loxati ko dëgg ndeyam, téléphone bu ma bloqué ma jël bi ci des téegal ndeyam, topp Malcolm rek. Mu dem ci Mambay Gajaga, dem ci Fat Pël, barke Alxuraan, dem sama mbokk yu bari nag, parce que dama ko ni audio yooyu te dem bi ma ko envoyé vidéo ba, dama ko ne yor naa ko, dama koy partagé, lii yaa ko wax. Mu dem ci Mambay Gajaga ak Fat Pël ak kum xam ne tey sama waay nga, dañuy déggante, wala sama mbokk nga moo xam ne jàpp na ne yow sa discours mën na ci booy Malika dara. Mandumbe Fall dem na fa Malcolm. Ci laa taxaw nag def live ni yéen waa Malika, te Malika gépp jàpp nañ ni ñaari leader lan am yu taxaw di leen xeexal, muy Mandumbe ak Malcolm.
Ma taxaw ni leen ñii baaxuñu, bàyyi leen ñii, parce que ndekete dañ leen a fay ñu yàq sama der. Yéen waa diaspora bi may seetaan, yéen waa Sénégal gi may seetaan te xam ma ñàkk maa bañ a xam li ngeen mës a dégg ma taxaw di ko live, lu ci nekk sama intérêt, loo xam ne sama intérêt personnel la, lu ko ci mas a nekk, dagg leen vidéo boobu, partagé ko ni lii intérêt booy Malika personnel am la, intérêt am la amul. Te ñu bari am na ak ñoom règlement de compte, ñu baree bari am na ak ñoom règlement de compte, ñu bari am na ak ñoom règlement de compte. Mais fii règlement de compte suñu digganteeg ñi yàq alalu réew mi la, suñu digganteeg ñi yàq commune bi. Ñun règlement de compte yooyu la ñuy xeex fii, mais ay règlement de compte personnel ci suñu biir yëkkatiwun fii. Mandumbe looloo tax ma attaqué ko, parce que dañoo bokk combat bi. Mu wax ma ay révélation yu bari, lu bari lu ma xam ci ay Taala Jàllo, Mandumbee ma ko wax. Sëñ Magu Caw, Magu Caw mii may tudd, ay gel yu muy am ak Kër Masaar bu muy doxaaneek yoonu géej ñam fay tëddeeg lépp, Mandumbe faa la ma ko wax, moom Mor Baabu. Mambay Gajaga nag moo tax ñu bari yéen waa Malika mën war ngeen a dem ngeen baalu Mambay Gajaga àq. Billaahi, sama mbokk yu bari dem Mambay lu mu lu booy bi xam moo ko wax, du Mambay Gajaga yéen a ngi koy tooñ. Booba Mor Baabu mi nekk ci seen biir la ak Mandumbe. Lii laaj leen ko Mambay Gajaga, dina leen ni lii mu Mambay du fenn, yéen ñépp a ko xam. Yéen ak dëggug Mambay sax a tax ngeen bañ ko, ñàkk a lekk geram. Mambay Yàlla dafa def maanaam taalibe, maanaam taalibe cheikh la. Man taalibe cheikh dëgg bu dëgg dëgg, taalibe cheikh bu nekk ci caaxaan xawuma ko. Te laayeen yu bari buñ koy xas dañ ko naan dangaa génn xeet, samaam nekk laayeen nga ñëw nekk tiijaan. Gis nga ñun dem nañ ba ay tariixa, li ma doon wax njëlbeenu live gi, règlement de compte lañ koy def. Te taalibe cheikh boobu ñi taxaw naan ko doo taalibe Seydina Limaamu, dangaa bon, dangaa yiis, mais ñooñu ñooy sàcc yi, ñooy katt jabaru jàmbur yi, ñooy jaay alalu jirim yi. Malika dama fay xeex xeex bu yéeme, mais ku xamul Malika, xamoo ni Malika doxee, xamoo ñi may xeexal li ñuy def, xamoo li may def. Maanaam mën naa ni benn famille la, mën naa ni benn famille la yu bokk ay maam. Malika noonu la bindoo. Xeex ko nag comme li naan Sénégal dafa naqaree xeexe, Malika ko gën a naqaree yéeme xeexe. Man am naa ñu ma bokkal ndey ak baay, maay sama caatu yaay de, am naa ñu ma bokkal ndey ak baay, barke Alxuraan duñ wax ak man. Billaahi wal kitaabi, dëgg rek laay wax, duñ wax ak man. Parce que fi man xeex bi awma ci frontière. Billaahi wal kitaabi, awma ci frontière. Ku ko weddi, ku ko weddi, dossier boo yaakaar ne nit du ko tudd, joxal booy Malika. Nga xam booy Malika moom xeex bi am na ci frontière, waaw wala déet. Xeexal Sénégal gii, xeexal Malika, xeexal jeunesse su Sénégal ñu nekk ci jàmm, am jàmm. Illaahi naa ci laa si waat, awma ci frontière. Lenn nag am naa ci frontière, yenn vie privée yi nga xam ne yàquñu alalu dëkk bi. Mais Mamadou Lamine, Mamadou Lamine mun naan mooy porte parole, ay Bass Abdou Khadre, sëñ Mountakha mun naan mooy xalifa général, sëñ Maayik mun naan mooy xalifa général, ay Mbay Sy Mansour, barke Alxuraanul Karim, ku fi teppeeku ñu ñëw ñun ko tabaj, dañ koy tëj, ku ko fi ubbi ñu tëj ko. Billaahi wal kitaabi, amuñu ci frontière. Boo gisee ay Oustaz Makhtar Sarr, ñun ñu mere leen, du ma ne man de, ay milliers de personnes. Chaque mardi day def émission aaxiru zaman, mais Oustaz Makhtar Sarr naa fekk nga sa aaxiru zaman boobu waroon nga cee boole guddi yi Sénégal toll, wàllum wér-gi-yaram bi, environnement bi, yéen ñi yor ay dongo di leen jàngal, yenn jafe-jafe yi am ci dëkk bi. Seen xalifa général taxaw génn guddi ñu ket 2 milliards ci télé, ci def ko ci jumaa joo xam ni ña fay dugg jàngalum leen kan mooy Yàlla, ba buñ fa toogee mën a tari Alquran ju jub, moo xam ñu jàng ko ci làmmeñu naar wala ñu tajwid ko nin bindee Alquran araf par araf. Déedéet, ay naafeq ngeen de, barke Alquran, ay naafeq ngeen. Bëgg ngeen a baax nag, ak mbaax mu ngi ci yéen, mais du ngeen dëgg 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 jullit bu mat sëkk. Billaahi duy caaxaan. Yéen ñii ñëpp mën ngeen a dem àjjana, mais fu ngeen jaar Yàlla xisaab leen, parce que yëfu naafeq yi la.
Li may wax, boroom xam-xam yi xam nañ ko. Man duma jaayil de. Fu ngeen jaar dinañ leen xisaab. Mënta ñàkk. Ay àjjana direct yi, déedéet. Am na ñoo xam ne moom àjjana direct dañuy dee àjjana direct, barke Alxuraan. Mais yéen ñi, fu ngeen jaar ñu xisaab leen ci kaw yi lali àdduna yi, biir bàmmeel, ëllëg yombal xiyaam. Di ngeen dem àjjana de, mais di ngeen ñam safara dooru génn dem àjjana. Ñun nag Yàlla defuñu comme yéen ni mu leen def. Ngeen bëgg a ñëw taxaw rek taxawaayu yonent bi te matu leen ko. Moo tax nag ñun Yàlla def ñu taxawaayu saxaaba yi. Xool leen li ma leen di wax bu baax a baax. Saxaaba yi ñoo gënoon a dët yonent bi, ñépp a xam ne dafa déterminé woon. Mais barki Alxuraanul karim, saxaaba yi mu woo ci Yàlla ban gëm ñoo ko gënoon a rokkosu fopp. Bu ngeen xamul histoire, dem leen jàngi histoire. Saxaaba yi ñoo gënoon a kannasu yonent bi, ñoo ko gënoon a déterminé wu. Barki Alxuraanul karim, dañoo rokkosu woon, fu mu joxoñ ñu dagg tépp, amul xaar. Tax Aline ban ko laajee lu la gën a neex ci àdduna, mu ni sama jaasi ji di dal ci loosu yéefar yi ñuy wadd ci commandement yaa Rasulullah, ci lu yonent bi ni def leen. Maanaam ñoom dañoo yàkkamti woon loo xam ne tey jii nii, maanaam moo tax léeg-léeg bu ma gisee ñu naan imaam yi ñoo fi doon yonent bi, dëgg la de, mais du ñoom Maxtaar Saar yi de. Na leer ci yéen, lu leer laa leen wax. Imaam bu fi ñemee taxaw ni suba génn leen ñu dem place de, waxuma place de l'Obélisque de, place de l'Indépendance, amul, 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 du ngeen ko gis. Te tey combat buñ fii ma ne ci àq ak yelleefu réew mi, suñu pétrole bi, suñu gaz yi, barki Alxuraan, imaam yee waroon a jiitu. Seydina Omar génn na àdduna ay at, doomam tëdd gént, papaam Seydina Omar bun Xataab radiyallahu anhu gis ñu koy xisaab ci biir bàmmeel. Doomu Seydina Omar mi nga xam ne toog na xalifa yaa Rasulullah, géntu baayam. Baayam xamal ko bi mu nekkee amir jiite réew mi, sàmm bi doon sàmm ak juróom, am jur goo xam ne yoon woo xam ne ab pont la, mais pont bi dafa xaw a am ay problème, ak jur ak aw bëy surux fa ba pooj bi xotteeku. Seydina Omar loolu lañ ko doon mbugalee ci biir bàmmeel. Moo tax yéen imaam yu bari fii, buñ xeexee li ñuy xeex ba pare, am kan mu xóot la ñuy gas, am kan mu xóot la ñuy gas, ngan di kan la ñuy gas, ngan di kan la ñuy gas. Ay li may wax duy caaxaan de, dañ leen di sàkkal pexe. Nan leen bàyyi rek na ngeen di yuuxu, nan leen bàyyi ngeen di yuuxu rek. Demal Malika, imaam ya fa nekk ay imaam Seydi Gajaga ak Ousmane Gajaga, musuma dégg tey seen benn audio, seen benn vidéo ci liy xew ci réew mi ñu koy wax. Taxaw tey surtout Malika, gestion mairie bi ni mu yoree dëkk bi, scandale yi am Malika, ngeen taxaw di ci xutba di leen delloo ci Yàlla, amul. Imaam Seydi moom, ba ma xamee ne kii ab imaamu dooma xaraam la, imaam la boo xam ne mën nañ koo def ci poos di ko wax loo li nga bëgg. Nee naa leen fii ay jamono man ñu bari ñu nekk Malika, man bi may di ko def ci sama poos di génn, am na sax ñu ma koy tooñee, du ma tudd turu kooku, diw 200 000, diw 300 000, du tey. Ci laa xam ne imaam bii mën nañoo jënd ndeyam. Ah waaw, ñun yéen léeg-léeg da ngeen man danga maa gën a xam lu baax yow, danga maa gën a xam lu baax, danga maa gën a xam li jekk li yellu. Mais boo bëggee dox ci sama maayin rek ma teg la fële. Man nga ma ëppi at, ëpp ma jëmm, mais xel mi li Yàlla wax dama koy ñàkkante. Yaa ulil albaa bi, man sama baay bi ma jur sax du ma nangu ma ëpp ma xel. Ginnaaw ci ay tànkam laa juddoo, mu yar ma ba ma tol ni ma tol sax du ma nangu ma ëpp ma xel.
Parce que yaa wulil albaa bi ba ko Yàlla waxee ba pare, néewul mag mi, néewul ndaw mi, néewul jigéen gi, néewul góor gi. Te nee na lu Yàlla bind, doomu aadama la ci jox xel muy xalaat. Doomu aadama am na mag, am na ndaw.